Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ni ñu koy baaxoo di ko defee saa su ne. Tey nag ñoo ngi fi nga xam ne moom mooy nouveau lycée bu Mbour. Ci noonee nag dañu ñëw fii war fi séq waxtaan ak nga xam ne mooy activiste koo xam ne nag dafay xeexal Mbour bu Mbour soxlaa, Lamine Diaboula. Mu mel ni nag fi nga xamante ni moom mooy ci nouveau lycée bi, dañu jot ci ay xibaar comme quoi que ni lycée bi demoon na ba fi nga xam ne moom mooy ci tali bi. Ci noonee nag gis nga fi nga xamante ni foofu la lycée bi yam. Ñu gis ni lycée bi fi nga xamante ni fi la yam nekk na lu ndaw loo xamante ni amaana à l'avenir mën na indi ay jafe-jafe. Ci noonee nag ci la ñu ñëwee war a waxtaan ak nga xam ne moom mooy Lamine Diaboula. Dañ koy fekk ci fi nga xam ni foofu la taxaw, waxtaan ak moom ci jafe-jafe bi nga xamante ni yaakaar nañ ni mën na am à l'avenir fi nga xam ni moom mooy ci Mbour. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu waa Mbour, di nuyu waa Sénégal, di wax nag maa ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada, ak di nuyu autorité ci dëkk bi yëpp, tëbuñu kenn. Di wax nag lii benn cri de cœur boo xamante ni dañ ko yàgg bëgg, dañ ko yàgg bëgg. Xëy na nag tey la ñu Yàlla may pour ñu wax ci, mais nag bëgg boo ñu laajee rek nañ ci leeral lu baree bare luñ ci xam.
Voilà, léegi dañ koy commencer ci li nga xam moom mooy historique bu li nga xam ne moom mooy lycée bi, lotissement yeeg yooyu. Ñu gis ni fii fi nga xamante ni foofu la mur bi yem ba ci tali bi, espace bu mag la, espace boo xamante ni kër yu bari nekk na fi, kër yu bari dox na ci digganteem ak li nga xamante ni moom mooy ci tali bi. Ñu ne dañ ko xaaf wala dañ ko wàññi, jox def ko ay kër, li ci des ñu tabax ko ci li nga xamante ni moom mooy ci lycée bi. Ñu gis ne mën na indi jafe-jafe. Affaire bi naka la commencé?
Waaw, affaire bi dañuy wax, di ci wax que ne lycée bi lotissement moo ko génnee. Bi ko lotissement génnee, lycée bi fii la déparé ba ci tali bi. Mais bi mu déparé ci tali bi, conseil municipal bi ko lotissé ak bi ko dagg bokkul. Boo fi duggee nii nga def ay conseil municipal ñoo fi am ay kër, ñoo fi dëkk, ñenn ñi ñoo jaay. Ñu xaaf lycée bi. Boo xoolee am na benn station bu ne, pour bañ leen a may publicité, station boobu fa la commencé ba fi ma taxaw ni lycée la. Te léegi quartier bi day commencé màgg. Te Mbour bi muy doon Mbour ba léegi ñu ngi doog a dagg suuf ne lycée. Boo demee ku ne xam nga ne lycée Demba Diop foofu école normale la woon. Boo demee lycée Mamadou Lamine Dao bi ñu naan Kalde, foofu kii la woon, nu mu tuddati, CM la moo doon CS1. Boo demee bi ñu naan lycée bu Saly, foofu ay cimetière la woon. Kon nag fii nga xamante ni moom la Mbour daggoon comme lycée, ñu waroon ko bàyyi pour li Mbour am, parce que population baa ngi màgg. Déjà ñu ngi ñëw léegi fekk xale yi ñu ngi jël ci seen résultat wu bac. Léegi nga gis ne te kër yi fi nekk bareeguñ, mais ñu jël lycée bi dagg ko ci digg bi lañ ko def. Li nga xamante ni moom moo demoon ba ci tali ba lépp ñu def ko ay kër, séddoo ko seen biir ba mbedd yenn mbedd ñu fàtt leen. Amoon na nag, duñ ko fàtte di tudd, benn commandant bu fi nekkoon, muy commandant DSCOS boobu di Ndiaye. Moom arrêté na ba sonn, mais day arrêté travaux yi, gars yi continué liggéey. Mais su masoon a arrêté, am na étage booy seen nii, moom arrêté nañ ko trois fois, quatre fois ak Imam Thioy, arrêté nañ ko ba sonn. Mais saa boo ko mosoon arrêté day dem au niveau de préfecture, te boobu préfet bi fi nekkoon mooy Sayer Ndaw, am autorisation ñëw tabax. Mais nag ba tey ñëpp xam nañ ne le espace boo xam ne lycée la, à tout moment mën nañ ko dindi. Moo tax ñuy alerter ñi nga xam ne ñoom lañ fa jaay, di wax gouvernement bi ci boppam, même bu dul dara Mbour war na am sax 50 lycée, parce que Mbour léegi grande ville la comme Dakar. Mais ñu may loo xamante ne est-ce que mat na sax 300 mètres carrés? Te démb gis nañ problème bi amoon Ngor, lu ko indi espace ne pour lycée, ñun ñoom espace ñu def ko ay kër. Léegi faute bi fan la ak jugement bi lan la ñu war a def juger ñu delloo ñu suñu yëf? Li ñuy laaj mooy nañ ñu delloo suñu suuf, suuf bi suufu Mbour la, ñu delloo ko lycée bi, ñu mën a am terrain, am lépp. Lycée bi amuñu dara, boo xoolee ñaari bloc yi ñoo fi nekk. Kon nga xam ne boo xoolee lycée bi da lay saf sax benn kër, comme kër la lay saf. Te fi mu toll nii comme Mbour, boo xoolee Coose, Coose Est, ñëpp fii la ñuy jànge, ñu ci gën a bari. Kon daal nañu fexe ni ñu delloo population bi li ñu moom, te ñu xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen ko jaay, nan la yoon di defee ak ñoom, ba ñu xam ne espace boo xam ne espace public la, kenn waru ko joxe, dañ ko war a bàyyi ak public bi pour mu jël. Surtout nag njàng dafa am solo. Yonent bi sax lan la wax? Nañu jàng. Yàlla ne xam leen ma balaa ngay jaamu, te pour nga jaamu il faut nga xam lépp ci àdduna, lépp njàng ko yor. Kon li ñuy réclamer mooy suñu espace su lycée la ñuy réclamer. Commencement bi lii dara ump ci maire bi fi nekk nii. Kon dañu xamul ne dafa def, day def lu ko neex wala lii dara ump ko ci, xam na qu'est-ce qui se passe. Comme moom nag mooy premier magistrat de la ville, léegi dañ koy laaj ñun suñu suuf, mu xeexal ñu ko balaa dara di xew. Loolu la ñuy wax góom, ñu ngi xaar leen li ci des.
Mais comme niñ ko waxee sànq, dégg naa nga ni ñi nga xamante ni ñoo ko lotir rek, ñaari def kii la, ñaari conseil ñoo fi nekk yoo xamante ni peut-être ku ci nekk tax nga ci am nga ci rôle boo xamante ni joué nga ko ci li tax ñu dagg fii nii. Léegi loolu la ñu bëggoon tamit également nga détaillé ñu ko: première kii conseil bi lan la ñu def, deuxième bi également lan la ñu def ñoom tamit.
Waaw, dañ ciy sawar loolu parce que fii soo xoolee Mbaye Diagne ko dagg. Bi ko Mbaye Diagne daggee ci la fi dagg. Quartier bi moo gën a complet ci Mbour parce que am na ay cimetière, am na lycée, am na foyer des jeunes. Mais lycée bi nag Ñi ko mujjee dagg mooy waa Kër Fallou Souley. Ñoom ñi fi mujjee ñëw, nga xam ne ñoom mujjee nekk ci commune bi, ñoo dagg fii. Bi ñu ñëwee nag, Fallou si le maire ki nga xam moo fi nekkoon di gouverneur di DSCOS, commandant DSCOS bi, moom saa boo ko mosoon a woo, muy commandant Ndiaye, saa ko mosoon a woo midi, matin, soir, muy fi. Mais léegi gis nañ ne daanaka presque dafa mel ni sa surveillé tuñ ko. Léegi gars yi ngi tabax nu mu leen neexee. Gis nga yaa ngi fi ay R+2, ay R+1. Léegi loolu suba suñ ko naree toj, Sénégalais yi nar a taxaw fi daf fekk te fekk ñoom ñoo tabax ci lycée. Lycée bi nañu fexe xool municipalité bi ko fi def, ñu xool lan moo ci seen faute, ñu bu fekkee dafa am lu ñu leen war a yat bi dafa war a dal seen kaw, mu dal seen kaw. Képp koo xam ne yaa ngi fi, yat yi dal sa kaw, ñu delloo lycée bi. Loolu rek la ñuy wax, delloo lycée bi ak mbedd mi ñu fatt. Soo xoolee, fatt nañ mbedd mi, benn mbedd 20 mètres la ñu fatt ko ci kaw, joxaat ko beneen kii mun lépp moo wër lycée bi, parce que lycée bi dara wëru ko, foyer des jeunes moo ko wër ak benn grande mosquée. Mais nag boo ñëwee, modifié nañ lépp, foyer des jeunes bi dagg nañ ko ci digg bi, def ko ay kër. Lycée bi gis nga ko nu mel, kenn du loolu lu ne fàng, kenn du ko jeex, dagg nañ lépp. Léegi nag dañuy liñ ciy wax mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk, première autorité bi ko njëkk a dagg mooy Mbaye Diagne, moo ko dagg. Mais fii moo ko dagg comme lycée, mais li ko daggaat ni mooy ñi fi jógee muy waa kër Fallou Souley fi jógee, ñoom ñoo dagg lii. Boo ñëwee, seeni conseil ñu ngi fi, fii la ñu ami kër, am na ñu fi yeewoo. Kon nag mieux vaut lu ne fàng kenn du ko joxoñ. Na gouvernement bi xool nuñ ciy waxee, ñu delloo nit ñi seen i lycée. Ki fi investir, nga xam ne fi nga investir c'est illégal, ñu toj ko. Bu ko defee kenn dootu ko def, ñu delloo xale yi seen lycée. Te xam ne fii suba président sax mën na fi ne, lu ne mën na fi ne, mais nañ dem ba lycée fu mu toll nii, xale yi seen i cours yi sax du normal, ndax salle yi bëri. Xoola salle yi, ñaari bloc, ñaata quartier moo fi nekk? Nit ñi dañuy jóge fi dem ba lycée Demba Diop, dañuy jóge fi dem ba si Ahmadou, lycée Mamadou Lamine Dabo. Mais nañ leen delloo espace bi ñu moom. Bu ko defee xale yi doon jóge fii di dem ba lycée Demba Diop, ñii di jóge fii dem ba lycée Amadou Lamine Dabo, Mamadou Lamine Dabo, ñëpp de des fii. Bu ko defee affaire bi gën a yomb ci nga xamante ne père de famille bi nga xamante ni day jël benn 6000 di ko jox 100 francs aller, 100 francs retour, muy 12 000. Mais bu ñu delloo suñu suuf bi, xale yi nañ mën a dem. Loolu daal lañ ci amoon li ñuy ñaxtu.
Mais loolu noonu également, est-ce que moment bi nga xamante ne moom la ñu toll ba ay R+1 di fi am ak ay étage ak yooyu noonu, gis nañ ni nga xamante ne noonu la demee, est-ce que dina yomb pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ñu jóge fi? Ak également municipalité bi fi nekk nii, ban rôle lañ ci joué?
Waaw, xam nga bu dee municipalité bi fi nekk nii, man je vois que ne bi ñu ñëwee, ñoom dañoo faalewul sax Mbour. Li leen ñor mooy comment faire pour récupérer suuf population bi. Ñooñu moom dama leen tegee ne le parce que lañ doon wax ak li ñu jëf bokkul. Li may wax mooy est-ce que dina toj wala du toj, loolu dafa fekk yeggagul ci loxo DSCOS. DSCOS dañ fi nekk uniquement pour képp koo xam ne fi nga nekk occupation illégale la, dañ koy toj. Ku ma weddi, laajal waa Tivaouane Peulh, yëgat nañ fay R+3, R+4, daaneel leen parce que dañu illégal. Waxatuma nag ñoo xam dañu occupé foo xamante ni lycée la. Ku ne xam nga ne njàng lu muy jariñ. Bu dee conseil municipal bi fi nekk nii moom, boo ko yaakaaree si ñoom, xalaatuma ko, du ñoom ñooy ñëw toj fii. Dañuy demander directement ministre d'éducation la ñuy laajte directement ak le président Macky Sall, di ko wax ne boo jaar Fatick ngay romb sama gendarmerie bi, am nañ fa benn lycée boo xam ne mënoo koo séen ndax dañoo jaay kanam gi. Yow nag, comme yow Yàlla dafa def nga yor dëkk bi, ñëpp tegu sa loxo, ngay président de tous les Sénégalais, ñu lay wax nga dimbali ñu, indil ñu fi IGE, comme ça ñu mën a auditer fii, xam lan moo fi ne, ñu delloo xale yi seen école. Dara ñor ñu lu dul école bi, dara ñor ñu lu dul njàng xale yi, te yow ci lycée nga jaar. Kon dimbali ñu fii au niveau de Mbour, ñu mën a delloo suñu lycée. Bu dee responsable yi nekk Mbour nag, ñun yaakaaruñu ne kenn mën nañ def, parce que ñun ak Imam Thioye fu ne xeex nañ fa, fu ne dem nañ fa, mais toujours ni la.
Yaakaaroo leen ci ñoom?
Waaw, dañ leen a fëggee fu ne, fëggee nañ leen fu ne, fu ne fëggee nañ leen fa, gauche droite, wax leen waxu lycée, mais lycée bi ñoru leen, lijjantiwuñ ko sax. Mais nag moo tax directement ñooy ministère de l'éducation ak le président Macky Sall, ngeen dimbali ñu, indil ñu SD IGE, ñu xoolal ñu comment faire pour lycée bi ñu delloo ko population bi.
Donc kon waxtaan ngeen ak municipalité bi nga xam ne moom mooy bu bees bi fi nekk ci affaire bi nii?
Non, ki fi nekkoon moom xam na ko avant muy toog, du luñ koy wax, parce que boo dégloo tey, boo demee nga déglu ay vidéo, am na su yu mu koy wax naan lycée yi nga jaay, lycée bii la woon.
Wax na ci moom.
Wax na ci communiqué, nee na lycée yi nga jaay, lycée bii lañ ko doon, laa ko doon wax. Armère yi nga jaay, armère yi ci quartier bii la nekk. Li mu doon wax yëpp ci quartier bii la nekk, mooy fii lañ naan Thiès Est complémentaire, ñu gën koo xam ñu naan Espagne. Fii la nekk, muy nouveau lycée de Mbour moo nekk nii. Moom dara réeru ko ci, dara réeru ko ci.
Pourquoi kon waxu ci boobu ba léegi, vu que ni xam na li xew?
Waaw, mais kii bi mu toogee, ñun mën naa ne man personnellement sama carte bi ma jox dama ko koy réccu, ak ñi ma fexee ñu votel ko dañ koy réccu, parce que ñun képp kuy toroxal Mbour dañ la koy ñaanal, Yàlla na la Yàlla toroxal, parce que bañ ko dañu yaakaaroon kuy defar Mbour la. Mais képp ku jóg pour toroxal Mbour, dañuy ñaan sama kàddu gi ak weer bii ñu nekk nii ak weer bi ñu génn muy weeru, Yàlla na la Yàlla toroxal. Loolu rek la tax ñuy sonn di wax leen, parce que ñun dafa am lu mu ñu jaayoon, daf ñu jaayoon or, jox ñu përëm. Parce que commencement bi bu doon wër danaan Mbour nii, Mbour nii, mais bi mu faloo si la Mbour waay gën a sonn. Kon nag li ñu koy laaj mu dellaat xelam, te am ne ku amul wéeruwaay da ngay yéex a, da ngay neex a bëmëx. Na moytu nag, na moytu, te xam ne ñun duñu reculer ci dara, ndax kenn moo ñu corrompre. Loolu muy wax noonu, kenn mënuñu chantage ñun, kenn mënuñu corrompre, kenn mënuñu chantage. Dëgg rek ak njub, ndax armée yi mooy suñu devise. Leneen lijjantiwuñ ko.
Parce que repose en paix boobu lañ bëgg, mais bëgguñu fi oto bu rafet, bëgguñu fi leneen ci lu ñu ñaqul. Lépp loo ñu gis ñoo rek ñoo ko ñaq. Di ñaan nag moom mi nga xamante ni fi la ne, bu fekkee nii la fi nar a nekkee, Yàlla na ko fi Yàlla teel a jëlee. Di ko wax nag, bu fekkee nag la mu doon wax ci loolu la nekk, Yàlla na ko fi Yàlla baax. Loolu daal lañ koy ñaanal, di ko wax nag ñun amuñu dara lu ñuy soxor sa diggante ak yow, mais ci dëgg rek, ci dëgg, ndax dëgg nga ñu doon woo, mais bi nga faloo leneen la ñu gis, jaay doole ngay jaay ak di ñoddi loo xam ne taxawul. Fii doomu Mbuur lañ, ay Mbuur waa rek a fi ne, kenn mënul jaay kenn dara, parce que ku ne gis nga sa morom mosu def tànku neen di dox. Bu ñu doon football dañuy abalante benn dàll. Kon fii na ñëpp dal rek, dal, te xam ne lu fi ne Yàlla la, Yàlla moo yor lépp, moo yor ñëpp, te xam ne ku fi nekk Yàlla moo la fiy jëlee, moo lay jox, mais ci ndëgg na ñëpp fexee nekk ci dëgg. Moom nag moom amuñu leneen luñ koy wax lu dul Mbuur dañ ko dénk, mais du moomeelam. Lépp loo xamante ni teg na ko te du yoon, bu gestoo dinañu gis. Waxoon nañ ko, waxoon naa ko ci première vidéo ba keroog ba mu jëlee mairie bi, te foofu laa fas yéenee taxaw, parce que man dara ñor ma lul dëgg. Alalu àdduna day jeex, oto day yàqu, kër ga nga yor day yow sa bopp dañ lay suul ci cimetière yi. Kon li mu ñor mooy nañ fexe ànd ci dëgg, bàyyi fi woy bu rafet, comme liñ naan Demba Diop, Demba Diop, Demba Diop def fi sax at ñëpp naan Demba Diop, Demba Diop. Kon nag ñu ngi koy ñaan moom monsieur le maire ci boppam, bu tëddee mu waxtaan ak njëganaayam, xoolaat boppam bu baax, te xam ne lépp loo gis àdduna day jeex, mais jëmm ji du fi jóge, jëf du fi jóge. Waaw, boo déggee ma ne ko jëmm ji du fi jóge, lépp loo fi def nañ ne kii moom jëmm ji moo fi defoon lii, moo fi jëfoon lii, kon na rafet.
Également comme ci espace lycée bi nga xamante ni yaakaar nañ ni doyul.
Waaw, stade bi moom, espace bi moom am na kuñ naan Imam Thioy. Boo gëstoo fële sama ginnaaw, pneu yële nekk, ñoom ñoo wuti camion suuf ak parents d'élèves yi def ko fa, au moins pour élèves yi mën fi def sa yenn cours yi. Fii ku ne xam na ne seen kii ni ñu koy waxatee sax, seen EPS bi ñëpp xam nañ ne mënul am fii. Normalement bu ñu fekkoon libéré nañ leen espace bi ñu am, terrain xaj na ci, leneen xaj na ci, ñu mën ci jël, parce que ñu amuñ sax terrain bu ñu defee EPS ci lycée, te lycée war te lépp ñu daggoon ko, ñu dagg ko ci digg bi, def leen li ay kër. Li gën a jege tali bi lañ dagg def koy kër, li ci des ñu dugal lycée bi ci biir. Mën nga romb ba génn di laajte fu lycée bi ne, te or ko lycée bi porte principale pour ubbeeku ci national 1 bi. Kon nag ñuy wax président Macky Sall, yaakaaruñ ci ku dul yow, parce que dañoo jël suñuy milliards, jël suñu lépp jox la, dugal ci, comme ni ma koy waxee rek, dugal ci kër gi gën a wóor, ñi lay sàmm gën a wóor ci Sénégal, lépp ñu jox la ko. Kon ngir Yàlla, li ñu lay ñaan bariwul, mooy suñu lycée bii ñu fexe nañ ko jotaatee, comme ça lépp ñu mën ko amaat ci lycée bi. Ñu di la wax nag ñun loolu kese lañ lay ñaan, ñaanawuñ la leneen lu dul suñu lycée bi, comment faire pour jeunes yi jàng.
D'accord, lan mooy doon sa kàddu?
Sama kàddu gu mujj mooy chaque jour rek di am déception suñu autorités yi, parce que def nañ ne autorité bu ñu la falee uniquement pour nga sàmm sa dëkk la, mais pas autorité boo xam ne lépp loo dégg rek ñu la loxoom a nga ca biir. Kon kooku du autorité, day jiiroo. Te ñu leen di ñaan nag, bés bu ñuy falati nañ xool autorité yu mat, ñoo xam ne mature nañ, dara ñoru leen lu dul dëkk bi, pas ñoo xam ne seen poche leen ñor. Loolu mooy sama kàddu ñëpp, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jégalu ñëpp aussi.
Voilà, amis internautes wala amis téléspectateurs yu MMD Média, yaakaar naa nag seetaan ngeen waxtaan bi nga xam ne duñu ko séq ak ki nga xam ni, comme ni ma leen koy waxee rek, à chaque fois bu ñuy tàmbali waxtaan ak moom, fu Mbuur soxlaa dafay jóg xar tànku tubayam ngir nag développement li nga xamante ni moom mooy localité bi mu dëkk. Comme ni mu ko waxee ci lycée bi nga xamante ni moom mooy nouveau lycée lañ ko mën a wax, nekkee fi nga xam ni moom mooy ci Mbour. Comme ni ñu ko gisee, gis nañ ni fii dara loo xamante ni mën nañ ko fi tabaxaat, yaakaar nañ ni du mën a am, parce que espace bi nga xamante ni moom moo fi des nekk lu ndaw loo xam ni matul sax li nga xamante ni moom mooy terrain EPS. Ci loolee nag war nañu xoolaat bu baax a baax que ni wala nu ñuy def ba espace bi ñu gën ko agrandir, gën ko yaatal, ba nga xamante ni nag à l'avenir jafe-jafe yi du am. Ndax à chaque fois ñu ngi leen koy dànkaafu, boo xoolee ci ginnaaw yëpp ay kër la, te à chaque fois nit ñi, xam nga, élèves yi tamit également dañuy gën a yokk, te jàng tamit yaakaar naa nag waruñ ko caaxaanee ci réew bi nga xamante ni moom mooy ci Sénégal. Ndax tamit loo mën a wax, xam-xam tamit dafa daal di baax ci képp koo xamante ni nag individu nga, ci képp koo xam ni yaa ngi dox, yaakaar nañ ni war nga mën a am benn xam-xam wala nga jàng. Ci noonee nag war nañu xoolaat nouveau lycée bi nga xamante ni, comme ni ñu ko waxee, nee nañu dañu xaaf kër yu bari fi diggante fi nga xamante ni foofu la mur bi commencé wala fi la mur bi yamee ba ci tali bi. Espace boobu booy xool daanaka sax moo ëpp lycée bi nga xamante ni foofu la ñu nekkee ci biir lycée bi. Kon nag bu ñu xoolee loolu, y a problème, war nañu mën a bàyyi xel bu baax a baax. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy interpeller moom mooy gouvernement bu Sénégal, mu ñëw wax ci mbir mi nga xamante ni jafe-jafe dina ci am wala jafe-jafe peut-être mën na ci am à l'avenir, comme ni ma leen koy waxee rek. Ci noonee nag nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Ñun nag à chaque fois ni lañ fi nekkee, askan bi la ñu nekkal, population bi, à chaque fois seeni ay jafe-jafe ci la ñuy jóg ngir jafe-jafe yooyu nga xamante ni askan bi ñu ngi koy dund, ñu mën ko saafara. Te nguur gi nag moom la ñuy tàllal loxo bu baax a baax. Peut-être comme ni mu ko waxee, bu fekkee ñi nga xamante ni ñoo ngi fi mënuñu koo saafara, nekk ay autorité mënuñoo faj loolu, yaakaar naa nag ki nga xam ne moom moo jiite di gouvernement bi war nañu mën a saafara loolu.
Abonné leen MMD Média di mën a jot seen ay vidéo, def seen ay commentaire. Jaa ngeen jëf.